Ñu lay xaar kër Pa Malang Coly. Dama leen di wax ne tey monsieur le ministre bu fi tegee tànkam, teg na fu mu war a teg tànk. Monsieur le ministre, fii ci quai de pêche bii, defe naa ministre bu fi jaar ci ministre Macky Sall ñoo nga fi def fi njombe ju mat sëkk bu ñëpp di gërëm. Kon tey boo ñëwee topp ci, du ñu bett. Li tax ma jël parole, xam nga mooy lan? Nit koo xam ne lu mu la wax def ko. Su ñëwee ba fii, fexe leen doléance boobu ngeen doon wax muy duus, na leen ko wax fii. Su leen su jëlee engagement dina ko defar. Beneen bi ci topp mooy madame la ministre Ndeye Saly Diop dugal na fii 20 millions ci biir quai de pêche bi, jox leen financement ñu accompagner waaskat yi. Chaque année madame la première dame dina leen may ñaari billet Màkka ñu tiire ko ci Covid kese moo ci mujj. Kon monsieur le ministre, damay wax fii ci Hann Bel-Air, waa quai de pêche bi ñoo desal président Macky Sall, waaye président Macky Sall desalu leen. Quai de pêche bi, defe naa ne premier conseil des ministres décentralisé bu Rufisque ci la ñu jot projet bi, doon xaar pour jot terrain bi pour def ko ci. Kon tey boo ñëwee da nga jaar fi nga war a jaar, jaar fu dëggu di def li ngay def. Kon tey nit ki bu la defalee li mu la war a defal, bu soxlaa da nga koo war a defal li mu soxla, parce que tey yaa ma doy dafa diis. Président munoon na wax ne parti socialiste la bokk, mu jël ko taamu ko def ko muy tête de liste coalition fii ci Dakar. Kon defe naa ne ñun ñëpp ñoo war a takku taxaw, ndax nit ku bu la defalee teraanga ku ko fay rek lay xaar. Beneen bi ñu koy gërëm parce que tey dafa jël doomu Hann Bel-Air muy Ousmane Faye mii daaj di lu am solo, mu tappal ñu ko yóbbu ko ci ministère am, defal ñu ko muy daaj. Dinañ ko jàppale, jàppale la, xam ne Hann Bel-Air nga sigil, doomu Hann Bel-Air nga sigil. Dinañ ci jàpp ba yen bi nga ko yen dina oyof bu soobee Yàlla, incha Allah. Merci beaucoup.
Kàddu laa amoon di leen ko wax. Di leen sant, di leen gërëm ci mobilisation bi, di leen wax ne fii Dakar Alioune Ndoye moo ko moom. Est-ce que vous êtes d'accord? Est-ce que nangu ngeen pour joxe lépp pour mu am ndam ci Dakar? Parce qu'il le mérite. C'est un excellent ministre, ce n'est pas un bon ministre, c'est un excellent ministre. Bu ma duggee ci ministère pêche, ça fait juste 2 semaines laa commencé foofu. Li ma dégg ci moom dafa yokk sama fierté ci moom. Dafa jub, xam liggéey, te lépp lu muy def Sénégal mooy priorité am. Donc dégg na seen doléance, man dinaa ci taxaw ba ngeen am satisfaction ci seen marché bi. Donc di leen sant, di leen gërëm, loolu laa amoon li may wax. Merci beaucoup, jërëjëf.
Alors ma ne kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci loolu, di nuyu le représentant du maire. Bu ngeen di fàttaliku bi ma fi mujj ñëw, maag maire àndoon ni sama frère la, Babacar frère la ci man. Moo waral sànq dafa woote, ñu jox ma ko téléphone, mu ne dafa def extérieur, bu doon loolu dana ñëw teeruñu, parce que dañu liggéey indiwoon nañu, waaye ñu profité ci nag dañoo nekk ci jamono. Xam naa ni monsieur le maire sax man ngay jàppale, ah, parce que boo ma jàppalee jàppale sa bopp. Kon yaa ko képp ko àndal, dama bëgg ngeen taxaw ci loolu. Sama frère boobu moom fu ma ko mën a galgal ba mu ñëw ci ñun danaa ko def. Waaw, parce que boo yoree sa mbokk da nga koy yéene lu baax, da nga koy yéene jàmm, da nga koy yéene avancement. Waaw, du dëgg. Waaw, Aline Badara Mbengue mi nga wax moo ngiran ndoy la woon mi ma jur. Kon loolu du tey, loolu du tey. May nuyu bu baax responsable yi ñu fi fekk. Honorable député, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm. Daa amoon xat-xat, waaye dafa ut ku ko fa wuutu, mu ñëw fi fekk si ñu. Loolu dal na suñu xel, lii yitteel na la. Kon nag ñu ngi la ciy gërëm bu baax ci taxawaay bi, di gërëm bu baax taxawaay Ousmane Faye mi nga xam ne suñu rakk ju baax la. Ba pare Yàlla def tey ñuy liggéey. Kon da ngeen damay wax ngeen ñaanal ko Ca la muy lañ ko dénk, Yàlla suturaal ko ne àdduna bi lépp ci sutura la, du dëgg. Wax ni nag li ma fi fekk sànq, sama xol dafa tooy. Naam guddi na te ay borom kër ngeen, ñu bare ñu ngi am obligation dem, mais bi ma fi ñëwee sama xol tooy na, bég naa ci ni ngeen takkoo ñëw xaar ñu fi. Mënoon naa ñàkk, du dëgg, waaye defal ngeen ñu ko. Kon nag incha Allah ñu nit ba ma nekkee ca tefes ba ba ma yegg si fii, maa ngi dégg li honorable wax, dafa maa bëgg a piéger. Du ma doxalee noonu, man du ma diggee lu newul ci sama loxo, du ma ko diggee, waaye danaa def sama kemtulaay kàttan ci li ma fi dégg. Ci li ma fi dégg naa ci def sama kemtulaay kàttan. Danaa fi ñëwaat, danaa leen bett sax, du dëgg. Wax ni nag fi ñu jëm itam, waawee mbokk yi, nit du ragal péete, nit du ragal péete. Mënoo foo koo waxal nga sant président Macky Sall, te bu Macky Sall soxlaa ñuy laam-laame, loolu ba du loolu moom waruñu ni aada, loolu du suñu aada. Ñun bu ñu gëmee dara dañ ciy ne, bu ñu ko gëmul duñ ci ne, te léppam dañ koy ba, du dëgg. Mënuñoo teg tànk fii teg ko fële. Kon nag li ma leen di ñaan, yéenay suñu mbokk. Boo gisee tàmbaleeguñu ñuy commencé dem ci suñu mbokk, parce que doole gi ñuy yóbbu ci penc mi, ci suñuy kër lañ koy jële, ci seeni kër lañ koy jële. Kon dañoo bëgg ngeen jàpp ci loolu, taxaw ci. Réew mi dañ koo war a yor ci dal, yor ko ci fulla, yor ko ci liggéey, yor ko ci weg nit ñi, yor ko ci weg suñuy kilifa, yor ko ci weg suñuy aada, suñuy cosaan, suñuy diine. Bu ma gisee nag ñoo xam ne buñ la nee sax wàcce kaamil nga ne du faj dara, ma xam ne yaa yow ak ñun li ñu bokk gëm bokkul, fa ñu jëm bokkul. Kon mbokk yi, dee leen ràññee, xàmme leen, xàmme leen. Ñun ñëpp doonoon nañ ay ndaw, xadar topp ñu, njuumte yu bëri dab ñu. Loolu la ñuy bañal suñuy doom, suñuy rakk, suñuy jarbaat, loolu lañ leen di bañal. Kon nag bu ngeen gisee koo xam ne mu ngi liggéey réew mi, gis ñu am fayda ju leen topp, man seen doom laa, ni ci yéen laa bokk. Ku ma xas da nga koo def sama ginnaaw, waaye doo jàkkaarloog man def ko, déedéet, parce que doo am foo ko teg. Ku ma xas da nga maa sosal, waaye bu ñu toogee ci ab bërëb manoo ma sosal, manoo ma xas, manoo ma saaga, te noonu ngeen ñu yare. Kon dama ñaan pour gàttal, honorable yaa ak Ousmane, tey dama leen ñee ñii, dama leen bëgg a invité plateau. Damaa bëgg ngeen ñëw plateau ma teral leen. Ah, kon nag li may def mooy Yaraax laay invité. Ah, mu ngay bëgg gën a neex. Ah, bu may delloo léegi dinaa waxtaan ak sami mbokk waa plateau, ñu jox ma bis, ma jox ko seeni responsable, ngeen defar ba mu baax, daagu ndànk ñëw seet si ma plateau. Ànd nañ ci loolu. Léegi nag xam naa ni ñu yor organisation ngeen. Bu ma amoon lu ma neex, ku ci nee naa joxanteeg yow loxo, jox la ab paas, waaye ndegam mënuma ko, ndegam mënuma ko, may leen ma rek. Waa léegi ndegam moom nga lim, waaye may ma, may ma, may ma, may ma Ousmane, may leen ma, may leen ma, may leen ma ma daaneel. Léegi dégg moom ngeen tudd ci seen kees gi, naa ko jox 2 millions mu dugal ko ci biir. Loolu sama xol mu sedd bii na, waaye dinaa leen xaar plateau. Bu ngeen fa ñëwee ngeen xam ni seeti ngeen seeni mbokk. Waaw, du dëgg. Kon ci fan yu néew xaar naa leen plateau, danaa leen jox bis bi ngeen ñëw sagal ñu. Waaye balaa loolu dama leen ñaan mbokk yi, Ku lay liggéeyal da nga koy dooleel, parce que bu normeeloo sa liggéey yàqu. Du dëgg? Te ñun boo xoolee suñu gox yi ni mu tëddee, nga xam ne dafa laaj ndimbal, dafa laaj ñu ñu xam, ñu ñu yërëm, ñu ciy taxaw. Te loolu incha Allah maag ñi ma àndal muy seeni doom dañu def suñ kemtalaay kattan pour faj la ñu mën a faj.